Dal leen jàmm ci Kër Bamba Imo. Kër Bamba Imo mooy seen agence immobilière bi nga xam ni dafa spécialisé wu lool ci kuy jënd kër. Képp ku bëgg jënd kër ci Touba ak ci réew mi yépp, ñoo lay gunge. Location kër, ñoo lay gunge. Waaye it nga am sa kër, kër gu rafet, defar ko ba mu yànj, bëgg ñu gérer la ko ba mu baax, luweel la ko, di la verser sa xaalis, ñun ñooy Kër Bamba Imo fii ci Touba. Kër Bamba Imo fii ci Touba, spécialiste lañu tamit ci ay terrassement de maison wala boog terrain, plan bâtiment, construction de maison, lépp lu jëm ci immobilier, jokkoo la Kër Bamba Imo. Waaye nag dañu am agence de sécurité sénégalaise pour gardiennage. Dëgg la, dañu lay luweel sa kër, waaye dañu koy garder de dara du fa yàqu. Sécurité, ñun dañ ciy dox ci entreprise bu wér te wóor. Am nañu it service su transfert d'argent, assurance de véhicule, toute branche. Suñu siège mi ngi nekk fii ci Ndakaaru, fii ci marché Dalifort, 77 339 88 55 wala 77 233 36 17 wala 33 832 37 18. Suñu succursale ba nekk ci Touba, maanaam suñu place ba nekk ci Touba, Touba 28, janook route nationale bi ak station Mac. Kër Bamba Imo, 77 446 23 40 wala 33 978 40 89.
Ayca, mu ngi noonu. Ku ne xam na ne yow mi bëgg a kontaan, reetaan mel ni ku ne coxotaan si poxotaan, leer na Jaara bu sa borom poroxaan moor xobar xobar anti stress fii si Touba Belel TV. Nee naa la damay dindi sa stress si temps bu gàtt boo xamante ni macha Allah, lépp kontaan la, lépp mbégte la. Hémorroïde, ballonnement, palpitation, rhumatisme, yaram buy métti, tànku xasan, ndigg luy ruux, asthme, angine, ulcère, fatiguement, jàngoroy Kajoor, yooyu yëpp si X. Ku wedd dina déglu barki démb Jacqueline Wilson, mooy médecin bi gën a mag ci àdduna bi, kenn xamu ko, man maa ko xam. Barki démb la fi toog def discours am, mu ne fii ak 2 ans benn feebar dootul fonctionner te lu dul stress. Yow mi feebar nag, boo ma conseil wala nga cause ki nga xamante ne sama moroom la, ñëppay RAS. Waaye nag aar bi dafa yaatu, ku ne bay sa waar, du tee mu des fi. Macha Allah, ki ne laa ma ko waxoon, moo tax dañoo tooñ. Am na fi ay star yoo xamante ne dañ leen wooye ay star, dañuy pirate doomu jàmbur. Te à l'époque doon nañ fi wax naan pirate kat yi sonal nañ ñu, waaye ñun nettalikat yi tamit pirate kat yi sonal nañ ñu. Parce que maa ngi fàttaliku Kumba Gawlo def na ma ko, créé naa fi sama way, mu jël ko. Man damay nettali, ku ne xam na ne booy nettali moom, nit kuy toog fii di nettali, du jug fee di nettali, du jug fee di nettali, du jug fee di nettali, bu yàggee dañ naan la fenkat la. Fu ma tourné ñu naan moo fenkat. Si laa jékki-jékki créé loolu, naan fen rek ma war, fen laa magee, fen laa juddoo, fen may dundal, fen rek ma war, damay fen di fen di fen. Spectacle boobu ma ko doon waxee, Kumba Gawlo mu ngi woon foofu toog. Si la jékki-jékkee créé waay bi, ma ne garaawul, naa ko bàyyee, àdduna amul solo. Waaye tamit def naa ko ki nga xamante ni mooy Wally Seck, créé naa ko sama way, mu koy jël ndeysaan di ci bigal fan tamit naan wayal li, wayal li, way bi du noonu, maa ko moom. Boobu maa ngi taxaw naan fenal li, fenal li, fenal li, say ñooñ di bëggee. Fen mën na neex, dëgg la, soo amee reetaan lan say fen, fexeel mu neex nit ñi. Waaw, ah xoba fen moo xam dangay fen, maa ngay wax dëgg, fexeel mu neex nit ñi. Waaw, bu léegi dangay fen, ñi ñu ngi naan fen dee doy na waar, bu doon ak ay fen kenn du wax dëgg ci sunum réew mi. Waaw, ko wedd li may wax, loolu kenn mënu koo dindi ci àdduna bi, kenn mënu koo dindi. Mais bari tiitar baaxul, bari tiitar baaxul. Ñun ay banlieusards lañ, ñun gëm na ay banlieusards lañ, parce que Yàlla moo njëkk créé, jël lépp jox ko waa États-Unis. Moo tax mu ne man kaana lillaa kaana laa wóolu. Sunu arabisant yi rek créé ko naan man kaana lillaahi kaana laahu lahu. Non, non, dañoo juum. Yàlla moo njëkk a ànd ak ñoom américains yi, moo tax lépp da leen ko jox. Ñun ñuy première puissance au monde. Bëriwul tiitar, dañoo wàttee seen bopp. Boo leen gisee ay ngan di tubay la ñuy sol, ay ngan di dàll, nga naan noo lii ñoom lu ko kaana yi la. Déedéet, bëriwul tiitar. Boo duggee fii Sénégal tamit, Yàlla dafa tasaare léppam. Ba ne ko ba boo duggee Almadi, booy soko soko bu la fa romb, boo ko laajee nu mu tudd, même bu tuddee Bintu, danaan la Bintu.
Nga gis fa nit bu tuddee Aïcha, danaan la Chacha. Boo fa gisee nit bu tuddee Awa, danaan la Eva. Ma dugg caaro yi, ma laaj benn xale bu jigéen: "Ça va?" Mu ne ma: "Ça va bien, c'est comment ton nom?" Mu ne ma: Numbe. Ma ne ko: "Ok, bale zaalo tur bi." Li lay wan ni Yàlla dafa créé xolo binus alnabi Numbe caaro yi, Yàlla ak noppi. Xale bu jigéen bi, ñun ñaar ñu waxtaan, man ak moom, ma xaw a am cofeel si moom. Mu ne ma: "Yow yaa ngi liggéey, man xàmmee naa la." Ma ne ko: "Ah." Mu ne ma: "Surtout Touba Belel TV, dama la fay gis, danga may dajji liggéey rek woon." Ma ne ko: "Wey, mais yow mbaa yaa ngi liggéey?" Mu ne ma: "Waaw waaw, man administrateur laa." Ma ne ko: "Administrateur si àdduna bi?" Automatiquement sama xel fattu na. Ma ne ko: "Waaw, ok, ban société ngay liggéey?" Mu ne ma: "Société jàmm duggal Kaolack, wut groupe WhatsApp, lépp mooy admin bi." Ma ne: Ok, administrateur wu groupe WhatsApp, ok." Ma ne ko: "Bu boobaa xanaa boobu seen famille ak groupe WhatsApp, groupe WhatsApp sëriñ ak groupe WhatsApp fan ci club mbëri." Mu naan ma: "Mooy yow, groupe WhatsApp bi bëri na." Ma ne ko: "Ok, d'accord, le temps passe. Dama laa bëgg invité reer, dama laa bëgg invité resto." Mu ne ma: "Ban heure?" Ma ne ko: "Ay vers 21 heures." Mu ne ma: "May tardé reer." Ok, ma bàyyi mu sedd. Resto, mu ne day tardé reer. Ma bàyyi mu sedd, ma ne noo garaawul. Mu ne ma: "Waa, baax na léegi, amul problème." Ma xaw a wàccaat. Mu ne ma: "Kañ la?" Ma ne ko: 31 décembre. Mu ne ma: "Ban weer lay tombeel?" Ma ne ko: "Ok, Yàlla bëri na sutura, dama am maîtrise, dama am maîtrise. Ok, 31 décembre jàll na, mu off ma. Ma ne ko: "Eh, 14, Saint-Valentin faw ñu dem de." Mu ne ma: "Kañ la?" Ma ne ko: 14 février. Mu ne ma: "Man kay bu ma xamee weer bi rek amul benn problème, c'est que damay liggéey te liggéey jàmbur laa war." Ma ne ko: "D'accord, 14 février bi rëcc na ma." Ma ne ko: "Eh, journée mondiale de la femme laa la bëgg invité." Mu ne: "C'est que nag man xamal la mooy sama problème, man jigéen laa quoi, yooyu du ma arrangé." Ma ne ko: "Ok." Eh, ma fexe ba jàpp ko si avril bi nag yow, avant 4 avril, fête de l'indépendance, ma invité ko 1er avril, ñu toog noonu. Ma ndekete boobu le 31 mars, ay copinam toog nañ di waxtaan na ko: "Eh, bu subaa bu ngeen demee, fexeel ba poisson d'avril ko. Yow, poisson d'avril ko, xoolal loo ko wax rek." Mun na dégg man kay yéen a may wax lu ma koy wax. Da nga ko naan: "Eh, je suis enceinte." Mu ne ma: "Man de xobaat." Ma ne ko: "Waaw." Mu ne: "Dafa am lu ma la bëggoon wax." Ma ne ko: "Ah, mais waxal gaaw ma, loo ma bëggoon wax?" Mu ne ma: "Je suis assassin." Eh, ma daw, ma daw, dama doon bañ mu jël fourchette bi jam ma, assassin da lay jam. Ba ma dawee, daw ba def ci ngoone la bokk, daw ba def ci ngoone la bokk. Automatiquement génn naag benn, daje naag benn xale bu jigéen, ndeysaan, ñoo bokkoon koñ. Yàlla def ñu bokkoon benn classe, man ak moom. Mu ne: "Ay moor, teet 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 teet, ay moor a ngi nii di cee, ay moor, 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 moor ak fidèle, moor ak fidèle, moor de si moor." Ma ne ko: "Wallaay, wallaay." Fekk boobu maa ngi bëgg a sànni benn xale bu jigéen, maa ngi koy bëgg a sànni si wet bi, mais ba mu nee ma ak fidèle la, ma tourné xool xale bu jigéen bi. Mu ne ma: "Moor 6 ans la def CI, ak fidèle oon, 6 ans la def CI, chaque année mu def CI ndax fidèle am." Ma ne ko: "Dégg, 6 at laa def CI, kon xam nga ne buñ génnee du ma am beneen gel." Mu ne ma: "D'accord naa." Automatiquement ba mu d'accord noonu, si biir d'accord bi mu d'accord, ndekete moom seex la. Seen situation demeewul noonu, seexam sàcc la. Mu expliqué ma ko, ne ma: "Man sama seex dafa am nu mu mel, dama bëgg nga jàppale ma, mais nangu ma wax." Automatiquement sàcc la seex bi noonu rek. Man daal maa jékki-jékki rek ay 4 heures du matin rek dégg wuy sama ndey, ndekete seex bi daa dugg benn kër Baye Fall yow. Fekk Baye Fall di segg café ay 4 heures, 5 heures du matin. Seex bi ne ñor nag marmetu café bi tegee ne di jël gaz bi rek, Baye Fall bi naan ko: "Aka saa Fall, jaajëf Fall." Mu loolu na mu si gaz bi Fall. Waa ji naan ko: "Maa ngi jéggalu de, billaay wallaay taala, maa ngi jéggalu." Mu ne ko: "Fall, maa fi gën a baax Fall, nel nii." Waa ji ne nii, Baye Fall bi jël pees ne ceppet baaraam bi ñëpp ne waay sama nday. Baye Fall bi ne ko: "Fall, gars yi bu ñu yeewu de la rey, maa fi gën a baax Fall, nel nii."
Mun a waat nii Baay Faal bi jëlaat pees da ko kàcc sàcc bi ne koy sa banday. Mu ne ko Faal gëmoo ni maa fi gën a baax aboo di jàll nóoréy ni Karbala ñoom ñëpp a ngi ci biir bu ñu yeew de la rey. Faal nel nii. Mun a waat ni mu jëlaat pees da ko kàcc sa banday. Mu ne ko Faal bul tax ma yéene nóoréy ni Karbala si koor yi jug leen. Faal nel nii mu gaaw. Mu ne waat nii mu jëlaat pees da ko kàcc ba mu des benn baaraam. Mu ne ko Faal nel nii. Mu ne ko xanaa di ma bàyyee bi ma lay jaajëf jaajëf waay, mais amul jom. Kooñ nga doo bàyyi sàcc, mais defu ko. Dugg na benn néeg fekk mère bi di nelaw, mu jël oru mère bi, saaku mère bi, dàll mère bi, xaalisu mère bi, milaas mère bi, jël ba wat mère bi di génn. Yow naka lay génnee rek, rek gis téléphone mère bi rek di ko jël, téléphone bi sonné. Mère bi tiit na ko wuy sàccee. Mu ne ko mère dala rek jàmm si Orange wala waa Orange sunu 1441 moo panne, moo tax ñu ñëw ci tàgg yow sa Orange dafa panne te yow fàttali nga njaga may adon ki na laa bam bam moo tax ñu ñëw pour configurer la. Mère bi ne ko dimbali ma sàcce nga. Mu ne ko mère Orange da nga lay jaajëfal, yow da ngaa dëggal bopp. Ayca mu ngi noonu moo xobar xobar anti stress fii si Touba Mbella TV. Nee naa la du ma si wéet. Li tax du ma si wéet mooy damaa ànd ak ñi nga xamante ni macha Allah Kër Bamba Imo ñooy sunu sponsor, ñoo ñuy gumbe bu dañuy gunge dañu gumbe ndeysaan macha Allah dañuy gunge ba pare ñuy gumbe. Kër Bamba Imo, yow mi bëgg wàllu location, moo xam muy néeg chambre wala benn la, moo xam muy kër immeuble wala benn la, moo xam muy loo bëgg si wàllu location, Kër Bamba Imo dañ la koy géral nicement. Ah macha Allah, moo xobar xobar la woon. Ah ayca même ba si sécurité dañ la koy defal ba pare dañ lay géral te lépp ñoom daal dañ lay sécurité ba sa biir bàmmeel macha Allah. Même bu fekkee da ngaa faatu sax bëgg ku la gasal pax bu normal pour sa kër googu noonu, ñoom dañ la koy géral macha Allah. Ayca Mor xobar xobar la woon ànd ak sama caméraman bi nga xamante ni macha Allah muy Seydina Omar macha Allah. Yàlla na sa jàmm yàgg, loo jëlul baaxul, loolu maa ko wax Touba Mbella TV. Ah lu ngeen tegul baaxul neexul. Ayca ak sa doomu ndey su baaxee ñu dem.
Dal leen jàmm ci Kër Bamba Imo. Kër Bamba Imo mooy seen agence immobilière bi nga xam ni dafa spécialisé wu lool ci kuy jënd kër. Képp ku bëgg jënd kër ci Touba ak ci réew mi yépp ñoo lay gunge. Location kër ñoo lay gunge. Waaye it nga am sa kër, kër gu rafet, defar ko ba mu yànj, bëgg ñu gérer la ko ba mu baax, luweel la ko di la verser sa xaalis. Ñun ñooy Kër Bamba Imo fii ci Touba. Kër Bamba Imo fii ci Touba spécialiste lañu tamit ci ay terrassement de maison wala boog terrain, plan bâtiment, construction de maison, lépp lu jëm ci immobilier jokkoo la Kër Bamba Imo. Waaye nag dañu am agence de sécurité sénégalaise pour gardiennage. Dëgg la, dañu lay luweel sa kër waaye dañu koy garder de dara du fa yàqu. Sécurité ñun dañ ciy dox ci entreprise bu wér te wóor. Am nañu it service su transfert d'argent, assurance de véhicule toute branche. Suñu siège mi ngi nekk fii ci Ndakaaru, fii ci marché Dalifort, 77 339 88 55 wala 77 233 36 17 wala 33 832 37 18. Suñu succursale ba nekk ci Touba, maanaam suñu place ba nekk ci Touba, Touba 28, janook route nationale bi ak station Mac. Kër Bamba Imo, 77 446 23 40 wala 33 978 40 89.